Yebal bi am na lu ko waral, moo di ne dafay jéem a delloo teraanga boo ko lebal. Mu ne barki démb bi ñuy defal sa maam El Hadj Abdoulaye Niass jotaay ca Dakar, mu yëgal la ko, ànd ak yéex la ko yëgal sax, mu aju ci wàllu organisation. Waaye nga yëkkati ñi nga am ñëpp, Sëriñ Habib ak Cheikh Moustapha ak ñi àndal ñëpp, say doom, ñu ñëw teew. Teewaay boo xam ne mat nañ ndawi ki leen yónni. Mu yëkkati fa kàddu gu rafet, kàddu gu mat kàddu, xam ne ku ko dégg xam ne kii ci kilifa la bàyyeekoo.
Ne Cheikh Mahi.
Li ñu am fii la am fii.
Li ñu am fii rek moom la am fay.
Ci kilifteef.
Nee na kilifteef.
Moom la am fii.
Moom la am fii.
Am fi baat, am fi cër.
Ne Cheikh Mahi dafa am fi cër, am fi baat, am fi kilifteef.
Fa tabaarakallaahu, kër maam Abdoulaye Niass.
Ne fa tabaarakallaahu, kër maam Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass.
Yàllaa ko boole kër Seydi Hadj Malick.
Yàllaa ko boole kër maam Seydil Hadji Malick. Ne mi ngi kontaan ci Cheikh Mahi.
Di ko xamal ni.
Ne di ko xamal ni.
Lu mu dégg fii.
Lépp lu mu dégg fii.
Ci lu rafet.
Ci lu rafet.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Waaye bu déggee safaan.
Waaye bu déggee safaan.
Na xam ne jógewul.
Na xam ni jógewul Tiwaawan.
Qabla zaaka azal. Seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jóg. Waxal ba xottiku, yaa mal'uunu, yaa xëtt xol. Booleel ci sa xam ne fal aqlaamu qad rufiat wa jaffati suxufu, yow mi soo mënee toxalal. Yow doo jullit, doo ku kenn xam, loo fi doon bari wax, soo bàyyiwul lii nga ne, Yàllaay ki liy toroxal. Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal. Kazaak Tuuba, Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fu mu ci rek teralal. Kazaaka saaxi ma albaaqiina ajmaihim. Yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul doyadal. Jàppal ci lii la ma la wax, yow saa xarit ba ñaba. Yow soo defee lii ma wax, xarit mu naa katanal ba leen di gam-gamle ak teqal, ndax rafetul baynal masaayixi, looli bàyyi leen ko gënul. Fal awliyaau ahbaabu xaaliqina, qad qaala za rabbuna, tey du leen woyofal, tey ku leen noonu ñoom Yàlla di dal ci sa kaw. Qad qaala za fi hadiisil qudsi, waa ji moyul ku dal ci seen kaw, fa inna Allaha aadanahu bil harbi, saddiq, fa inna Allaha zaaka faal. Wa mal waliyu siwa man saaxib.
Bu leneen amee, da ngeen fee nekkul. Billaahi, Alaaji Malick bég na. Waaye Alaaji Abdoulaye ko gën a bég fop. Sëriñ Babacar Sy bég na, waaye Seex al Islaam ko gën a bég.
Délégation bi ni mu composé woo mooy sëriñ bi fi mu yable sopp na ko lool, bëgg na ko lool, waaye ki koy teeru it sopp na ko lool, ndax ñoom ñaar dañu ni dugub ak ñebbe am na fu ñu jiitu daje, fu jiitu cin la, te mooy àll ba. Ñoom ñaar am na fu ñu jëkkee fu dul tey. Amul dara loo xam ni lu ñuy nëbb la, benn famille rek moo fi daje, ndax ñi ñëw ci seen kër la ñu ñëw, ñi ñëw ci seen njaboot la ñu ñëw, ñi ñëw seen bopp lañ fiy fekk. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di wax ci seen biir kër, dal leen ak jàmm.
Seydina Muhammadin Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Sëriñ bi Cheikh Aboubacrin nu Cheikh Mouhamadin Mansour, xafidakum Allah wa raakum wa ataala lana baqaakum. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, di am mbégte di ñëw di jàkkaarloo ak sa jëmm ju tedd ju barkeel ji, di nuyu sa mbokk yu baax yu tedd yi nga feggoog yépp. Ñu ngi nuyu Son Excellence Cheikh Ahmed Tidiane Sy, di suñuy xarit. Bi ñu yegsee fii ba léegi, koo dajeeg rek Am na lu la takkee ak moom. Cofeel gu rëy mu ngi dox sa diggante ak moom. Loolu di wane ne sa njaboot gi ak njabooti Cheikh Mouhamadoul Mahi benn lañ. Ñu ngi ñëw nag tey bàyyeekoo sa pays wàjjur bu tedd wa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, bàyyeekoo ci sa mbokk, sa soppe Cheikh Mouhamadoul Mahi, nga xam ne yéen a bokk lépp, ànd tamit ci lépp, ba Yàlla boole leen tey ngeen bokk jiite ñaari kër yi nga xam ne benn kër lañ. Yàlla na loolu yàgg te ngeen def ko ci kaw wér. Moo ñuy yebal ñu ñëw fii ci pays bu tedd bii di pays suñu maam Cheikh Al Hadj Malick alayhi ridwanul Malik. Yebal ñi ñu ànd ak délégation bii nga xam ne ñaar ñoo ko jiite di ay rakkam, kenn ki di Cheikh Sidil Arabi mii mu Cheikh Al Hadj Mouhamad Zeynab, di sa mbokk, di sa soppe, di xalifa tey Cheikh Al Hadj Mouhamad Zeynab, di koo xam ne duñ ko présenté fii ndax yàgg nañ fee ñëw, jógee ko Medina Baye di ñëw fii di ànd ak moom. Xalifa yi jiitu yépp wóolu woon ko di ko jiital ci délégation yi ñëw fii di leen fi wutu. Ba Cheikh Mahi ñëw tey, moom it wéyal loolu. Nii mu ñëwee nii tey ci ndigalam, noonu daan ñëwee ci ndigale ay magam. Mu ngi feggoog rakkam Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab mu maam Cheikh Serigne Mbaye Niass radiallahu anhu, mi nga xam ne moo sa waajuru tedd wa, suñu maam Cheikh Alhaaj Abdou Aziz radiallahu anhu, ay wëllëre lañu woon. Wëllëre, dañoo wëllëre wante woon, kóllëre gu rëy moo leen takke woon. Ba keroog bi mu génnee àddina, Mawlana Cheikh Ibrahim def ne Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz, kii yaa koy taxawee. Mu ne ko ëpp naa def ca oyof ga. Mu ne ko boo ko taxaweewut, ñu yóbbu ko ca sëgee nii rek bañ ko jullee. Boo ko jullee wut, kenn du ko jullee. Loolu di wane jëflante bu yàgg bi te yàgg rafet. Mu ngi nii toog, waaye tamit ñu ngi feggoog seeni doom ak seeni jarbaat. Ki ci jiitu di Cheikh Ibrahim Mële Niass, di doomi Cheikh Ousmane moo Xaaj Babacar mi nekkoon ilimaani sa maam Cheikh Alhaaj Abdoulaye Niass. Moom ku di xariti kër gi, bëri fi ay wëllëre rek soppe lool. Defe naa mook Serigne Cheikh mii ñoo bokkoon nekk Maroc. Loolu di wane ne njaboot gi ñoo bokk lépp, seen jaar-jaar yépp ñoo ko ànd. Mu ngi feggoo ak rakkam Seydi Aliyin Niass, di doom ci sa mbokk ma Cheikh Ahmed Dame al Khalifa ya ridwanullahi alayhi, dend ak Cheikh Abdullahi, di doom ci Cheikh El Hadj Hussein mu maam El Hadj Babacar mi ma wax léegi ne mooy maami Cheikh Ibrahim. Waaye tamit mu ngi feggoo ak doomi Cheikh Mahi ci boppam di Cheikhaani, ndax sëñ bi def ne woon bu sañoon moom ci boppam mooy ñëw, waaye ngantam xam ngeen ko, moo tax mu yebal njabooti boppam ñu ñëw wuutu ko fii. Doomam mu ngi ci biir délégation bi. Ñu ngi ànd ak seen jarbaat di suñ mbokk, son excellence monsieur l'ambassadeur Seydi Ali Ndem, di doom ci Cheikh Hassan Dem mi nga xam ci tariqa bi, xam ko ci Medina Baye, ci weti Baye, di sët ci Baye. Moom it mu ngi ànd ak suñu mag Seydi Ali Ñang, di doomi Seyda Ruqaya, di jarbaati xalifa bi, di président Ansaruddin. Mu ngi ànd ak Rida, di doom ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mi ngeen xam fii ca taxawaayam ak nekkoon koo xam ne xariti kër gi la, na Yàlla yokk yërmandeem. Waaye ànd ak tamit Cheikh Ibrahim Cissé, di doom ci ilimaan Imam Hassan Cissé rahmatullahi alayhi, ak ñi des ci délégation bi yépp, sëñ Cuuna nga nele ak Guèye. Kon ci tënk, loolu mooy délégation bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci sa mbokk, sa soppe Cheikh Mouhamadoul Mahi, ñëw fii tey.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, nuyu lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu sa jotaay bu leer bu tedd bii, di yëkkati nuyoo Cheikh Mahamadul Mahi, sa mbokk, sa xarit, sa soppe, sa lépp. Nuyoom teg ko ci sa loxo, nga jàllale ko ci mboolem doomi baayam yi ak mboolem soppe yi fi nekk, taalibe yi fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci biti réew. Di la jottali nuyoo imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé ak nuyoo Cheikh Mouhamadul Amin, Mouhamadul Makki. Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, dañoo nekk ci biti waaye yëg nañ yoon wi, bég ci lool. Ñu ngi lay nuyu di Cheikh Mahamadul Mahi, Seydi Alioune Cissé moom itam, al mutahaddis rasmi bismil hadra, moom it mi ngi lay nuyu. Sëñ Mahi, ni ko Ahmad Bukaar waxee, moo ñu yebal. Yebal bi am na lu ko waral, moo di ne dafay jéem a delloo teraanga boo ko lebal. Mu ne barki démb bi ñuy defal sa maam Alaaji Abdoulaye Niass jotaay ca Dakar, mu yëgal la ko, ànd ak yéex la ko yëgal sax, mu aju ci wàllu organisation. Waaye nga yëkkati ñi nga am ñëpp, Sëriñ Habib ak Cheikh Moustapha ak ñi àndal ñëpp, say doom, ñu ñëw teew. Teewaay boo xam ne mat nañ ndaw yi ki leen yónni. Mu yëkkati fa kàddu gu rafet, kàddu gu mat kàddu, xam ne ku ko dégg xam ne kii ci kilifa la bàyyi ko. Muy loo xam ne lu rafet la te noonu rek la war a demee, ndax baay yi ak maam yi loolu lañ seqoon, loolu lañ daan jëflante, loolu lañ daan jëflante, mooy lu rafet lool. Bi ñuy ñëw rek maa ngi wax sànq Ahmad Bukaar junj na ko léegi ci Serigne Mbaye Niass bi mu génnee àddina, suñu waajur woowu nga xam ne kenn la woon Cheikh Ibrahim, doon léppam, moo doon làmmiñam. Bu taalibe yëpp dajee ba nguur gi ñëw wala yeneen, bu ñu waxee ba pare moom lay wax ne ko waxal, mooy wax ci seen tur. Keroog bi mu génnee àddina, Serigne Abdou radiyallahu anhu dafa ñëw. Bés bu jafe-jafe tukki la sax, ndax Sénégal yëpp a taw keroog, waaye Sëñ Abdou dafa xuus taw bi ñëw ngir sàmm kóllëre ak li jaaroon digganteem ak Baye Mbaye. Ñu ko tëralee, Baye ne ko: "Sëñ Abdou, sa xarit, sa soppe ngi nii, taxawee ko." Mu ne ko: "Déedéet." Sëriñ bi jullee ko, mu ne ko: "Déedéet, boo ko julleewut bon nañ ko indi rek yóbbu ko, ñu rob ko, waaye boo ko jullee kenn du ko jullee." Ne ko: "Ba sopp nga kër gi lool, waaye kër gi sopp nañ la lool, ñu la sopp rek a fi ne." Loolu la ko Baye wax keroog, te loolu mooy dëgg. La ca tegu mooy Cheikh Mahamadul Mahi mii doon xalifa tey, bi muy àggale alquran, bi muy tari alquran ba di ko mottali, Baye dafa invité sëñ Abdou mu ñëw ci jotaay ba, wax fa wax ju rafet. Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu moo tënk jotaay ba ci xalimbaam, nettali wax ya fa sëñ Abdou wax ak ñaan yam fa ñaan, yaakaaral, dégg nga, doom ji doon tari alquran, yaakaaral ko barke. Kayit baa ngi nii, laa ko gis. Xam nga àddina bi fi mu ne moo toll foo xam ne looy wax dafa laaj lu ko dëgëral, ndax nit ñi dañoo gaaw ci weddi lool. Imam Assane Cissé radiyallahu anhu moo wax ne fu ngeen dem dee leen porte leew, ndax nit ñi dañoo mën a weddi. Loolu la, waaye kayit baa ngi nii ci xalamu, ci mbindu Seydi Ali Cissé. La mu wax ci sëñ Abdou ci mi ngi noonu ci gannaaw noonu, lu ne la ci wax. Su ko defee mag ñi, loolu mooy seen jëflante.
Bokk fu ñu toll rek dañuy sant.
Ne kon daal fu ñu toll dañuy sant.
Sëriñ bi neen nag nuyoo, kàddu yooyu ak ngërëm yooyu yëpp mi ngi ko teg ci loxo rakkam ji di soppeem, di doomu baayam.
Nee na sëriñ bi nuyoo yi nga xam ni sànq ba tey mi ngi koy junj, ak kàddu yu rafet yi, mi ngi jël lépp di ko teg ci rakkam ju tedd ji feggoog moom, te nga xam ni moo fi teewal Cheikh Mahi. Nee na di soppeem, di xaritam, nga xam ni li leen boole yàgg na. Nee na ci loxoom la koy teg.
Ak seen jëmm yu tedd yi fa tabaarakallah.
Ak seen jëmm yu tedd yi nga xam ni kenn ku ci nekk yaay moom.
Mooy li Sëriñ Habib wax sànq rek.
Nee na mooy li jarbaatam bi wax sànq rek.
Ci kaddu kilifa gi.
Ne ci kàddu kilifa gi.
Nee na de xanaa jazakumullahu anna xayran rek, waaye bu amoon lu ko ëpp da leen koy defal.
Ne xanaa li wax rek jazakumullahu anna xayran, waaye kat bu amoon lu ëpp jazakumullahu anna xayran dañu leen koy wàcce.
Waaye nag comme que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Waaye nag nee na sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni.
Te yéen a ma gën a xam wax joojule.
Ne te yéen a ko gën a xam wax jooju.
Soo séqeek sa mbokk.
Soo séqeek sa mbokk.
Rawatina sa mbokk jullit.
Rawatina sa mbokk jullit.
Wala mbindaafoon bu mu manti doon.
Wala mbindaafoon bu mu mënti doon.
Njekk ak mbaax.
Njekk ak mbaax.
Ak tedd nga.
Ak tedd nga.
Ba loola rëy ci yow.
Ba loola rëy ci yow.
Nga xalaat loo ko fayee.
Nga xalaat loo ko fayee.
Amuloo ko.
Amuloo ko.
Soo ko ne jazakumullahu anna xayran.
Ne boo jàkkaarloog moom ni ko jazakumullahu anna xayran.
Fay nga ko ba wes ko.
Nee na fay nga ko ba wes ko.
Sëriñ bi nag nee na jazakumullahu anna xayran.
Ne kon sëriñ bi nee na daal jël na baat boobu doxale ko seen diggante ak yéen ni leen jazakumullahu anna xayran.
Ndax da ngeen di mbokk yu tedd.
Ne yéen ñii ak sëriñ bi da ngeen di ay mbokk yu tedd.
Ngeen jéggi jéego yu tedd fa tabaarakallah.
Wallahi ngeen jéggi jéego yu tedd fa tabaarakallah.
Jóge ci xadara wala buqaa tayiba mubaaraka.
Ne ëpp na sax xadara, waaye fi ngeen jóge buqaa mubaaraka at tayiba, ci barab, ci pàkk bu tedd, bu sell, bu teey, bu neex.
Malia bin nafaxaati wal barakaati wal xayraat.
Nga xam ni dafay fees ci bànneexu bakkan bu lay dugg ak barke ak lépp.
Jëmale ko seen ëttu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Waaw, ngeen def ko nag jëkk yëkkati délégation bu toll nii ci turu xalifa bi. Fan ngeen jëm? Tiwaawan. Ku ngeen di seeti? Mbokkam, soppeem, xaritam Seydi Aboubacar Mansour jëm si Tiwaawan. Ñu ni tey Kawlax moo ñëw fekk si Tiwaawan. Loolu rëy na rëy boo xam ni xamu leen sax fu dayo bi toll.
Xadara bu ci nekk rek di imtidaad di sa moroom.
Ne xadara bu ci nekk rek di imtidaad di sa moroom rek.
Di xadaraat yoo xam ne.
Muy xadaraat yoo xam ni.
Cër ya fa nekk.
Cër ya fa nekk.
Barke ba fa nekk.
Barke ba fa nekk.
Mbaax ga fa nekk.
Barke ba fa nekk.
Mbaax ga fa nekk.
Mbaax ga fa nekk.
Yàlla rek xam na mu toll.
Yàlla rek xam na mu toll.
Te li ko waral rek moo di dox si feddali kóllëre.
Ne te li ko waral mooy dox feddali si kóllëre.
Jamono bu nekk yéen a ngi ci.
Ne jamono bu ne yu mel nii yéen a ngi ci di ko dox.
Cheikh Seydi Al Arabi xafidahullah wax na ko léegi.
Ne Seydi Al Arabi xafidahullahu, yàlla na Yàlla sàmm ko, wax na ko léegi.
Ci alaqaat yi nga xam ne ci relation yi ñu boole.
Ci relation yi nga xam ni moo boole ñaari kër yi.
Ku xamul xamul.
Ne ku xamul day xamul.
Wala nanguwoo xam.
Wala nanguwuloo xam.
Waaye relation la yoo xam ne.
Waaye nag diggante bi relation la yoo xam ni.
Ci azal la ko Yàlla soob.
Yàllaa ko soob ca azal.
Wàcce ko ci ñi ko séq.
Mu wàcce ko ci ñi ko séq.
Ñi ko séq.
Ñi ko séq.
Di ko jokkalante.
Di ko jokkalante.
Waxuma sax mbokk ga.
Ne waxuma mbokk ga.
Ak la ca topp.
Ak la ca topp.
Waaye lu gën a rëy moo leen tënke.
Waaye lu gën a rëy moo leen tënke.
Te moo di luxmatul imaani.
Te moo di luxmatul imaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne mi ngi leen di yëgal ni wax ji lu mu rafet rafet.
Dabagul tànk yi ngeen yëkkati.
Waaw kay, nee na waxu Serigne Cheikh bii lu mu rafet rafet dabagul seen tànk yi leen yëkkati.
Cheikh Mahi.
Ne Cheikh Mahi.
Li ñu am fii la am fii.
Li ñu am fii rek moom la am fay.
Ci kilifteef.
Nee na kilifteef.
Moom la am fii.
Moom la am fii.
Am fi baat, am fi cër.
Ne Cheikh Mahi dafa am fii cër, am fi baat, am fi kilifteef.
Fa tabaarakallaahu, kër maam Abdoulaye Niass.
Ne fa tabaarakallaahu, kër maam Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass.
Yàllaa ko boole kër Seydi Hadj Malick.
Yàllaa ko boole kër maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhuma.
Ñoom daje nañ fii ci Tiwaawan ñoom ñaar.
Ne ñoom ñaar daje nañ fii ci Tiwaawan.
Waaye la doon seen bernde.
Waaye la doon seen bernde.
Mooy maam Abdoulaye Niass.
Mooy maam Abdoulaye Niass.
Seydi Hadj Malick jébbal ko jàkka ji.
Seydi Hadj Malick jébbal ko jàkka ji.
Jébbal ko daara ji.
Jébbal ko daara ji.
Loolu nag dara gënu ko rëy.
Ne loolu dara gënu ko rëy.
Ndax ñoom amuñu leneen, loolu rek lañ am.
Ne ndax ñoom bernde buñ ko dee am Yàlla la ak xam-xam.
Moo tax loolu la ñu doon bendelente.
Te loolu Yàlla leen ko gàll.
Te loolu nag Yàllaa leen ko gàll.
Ñu dunde ko.
Ñu dunde ko.
Ba buñ dee wax seen diggante.
Ba buñ dee wax ci seen diggante.
Fokk ñu tudd loolu.
Fokk ñu tudd ñaar yooyu.
Kon am na lu xew.
Kon am na lu xew.
Li xew moo di.
Li xew mooy.
Loola ñu samp.
Loola ñu samp.
Bu ñu seet ndax dëgër na wala dëgërul.
Déedéet, bu ñu seet ndax dëgër na wala dëgërul de.
Nañu jàpp ni rek samp Yàlla la.
Nañu jàpp rek ni samp Yàlla la.
Lu Yàlla samp nag.
Lu Yàlla samp.
Du rëmb-rëmbi.
Nee du rëng-rëngi, du yëngatu.
Du yëngatu.
Déedéet, du yëngatu.
Sampab Yàlla la.
Nee samp Yàlla dafay dëgër.
Yàlla leen ko sampal.
Yàllaa leen ko sampal.
Parce que ñoom.
Parce que ñoom.
Ñoo fakk seeni xol.
Ñoo fakk seeni xol.
Fakk li ñu am.
Fakk li ñu am.
Ak fa ñu am.
Ak fa ñu am.
Samp fa Yàlla.
Dugal fa Yàlla, samp ko fa.
Yàlla fekk si leen fi
Yàlla fekk si leen.
Fi ñu nekk.
Fi ñu ne.
Sampal leen ñoom itam.
Sampal leen ñoom itam.
Seen samp boobu nag.
Seen samp boobu nag.
Lëjal nañu bare ci àddina.
Lëjal nañu bare ci àdduna.
Ni ki.
Waaw, ni ko Seydi Arab yi doon waxe léegi.
Léegi rek, coow yi ngay gis yëpp.
Ne coow yi ngay gis yëpp.
Benn tariqa bi.
Benn tariqa bi.
Lëjal nañu bare.
Lëjal nañu bare.
Lislaam bi lëjal nañu bare.
Lislaam bi lëjal nañu bare.
Ndax àddina lañu bëgg a soppi.
Ndax àdduna lañu bëgg a soppi.
Te àddina dafa am boroom.
Te àdduna dafa am boroom.
Mu defar ko fu kenn yëgul.
Mu defar ko fu kenn yëgul.
Woowu ci kenn ba mu koy defar.
Nee woowu ci kenn ba mu koy defar.
Tëral ko ni mu ko tëralee.
Tëral ko boppam ni mu ko bëgg. Nee di ko doxal ni mu ko bëgg a doxale.
Àddina yi di dox ci loolu.
Àdduna di dox ci loolu.
Àddina jaamu Yàlla la.
Nee àdduna jaamu Yàlla la.
Yàlla ko yeew buum ci baat.
Moom àdduna Yàllaa ko yeew ci buum ci baat.
Di xëcc.
Di xëcc.
Di ommat.
Di ommat.
Foog mu topp ci.
Fokk rek àdduna topp ci ommatu Yàlla boobu.
Ñu bëgg nag.
Ñu bég lool nag.
Ci Seydi
Nee daal dafay wax rek ni mi ngi bégaat bu baax ci Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Di kontaan ci moom.
Nee mi ngi kontaan ci Cheikh Mahi.
Di ko xamal ni.
Nee di ko xamal ni.
Lu mu dégg fii.
Lépp lu mu dégg fii.
Ci lu rafet.
Ci lu rafet.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Waaye bu déggee safaan.
Waaye bu déggee safaan.
Na xam ne jógewul.
Na xam ni jógewul Tiwaawan.
Loolu moom.
Nee loolu moom.
Amul ci lu ñaaw, amul ci.
Nee diggante bi lu ñaaw sax amu fi.
Amul ci ñaari kër yi.
Amul ci ñaari kër yi mukk.
Yàlla daf ñu boole.
Yàlla daf ñoo boole.
Boole mag ña.
Boole mag ña.
Ñu liggéey, ñu bokk ko ci Yàlla.
Liggéey bi ñu bokk ko ci Yàlla.
Qabla zaaka azal. Seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jóg. Waxal ba xottiku, yaa mal'uunu yaa xëtt xol. Booleel ci sa xam ne fal aqlaamu qad rufi'at wa jaffati suhuf, yow mi soo mënee toxalal. Yow doo jullit, doo ku kenn xam, loo fi doon bari wax, soo bàyyiwul lii nga ne, Yàllaay ki lay toroxal. Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal. Kazaaka Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, fu mu ci rek teralal. Kazaaka saaxi ma albaaqiina ajmaihim, yow foo fi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul doyadal.